Yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy topp suñu différentes plateformes yi nga xamante ni moom moo fi nekk, comme ni ñu ko commencé woon bi ñu yegsee Touba ba tey, doon leen toppal reportage yi nga xamante ni war na am ci màggal gi. Lépp loo xamante ni actualité ak information rek, ñu toppal leen ko, di taataanal leen ko ci ni mu xamante ni noonu la gën a leere. Gis nañu ñaari taw yoo xamante ni nemmeeku nañu ko fi bi ñu fi yegsee léegi, diggante bërki démb ak démb bi nga xamante ni moom moo nekkoon samedi bi. Tey dimanche bi gis nañu kër yi nga xamante ni ñoom ñoo dund inondation yi nga xamante ni am na ci Touba. Kenn kii nga xamante moom la ñu jàkkaarloo, dañ leen koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg li nga xamante ni noonu lañ dundee ñoom douleur bi nga xamante ñu ngi koy dund présentement, même pas 3 jours ci màggal gi nga xamante ne moom la ñu dëgmal. Kilifa gi, ñu lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay, di leen siyaar bu baax, di leen jaajëfal, di sant Serigne Touba bu baax, di rafetlu taxawaay bi trop. Comme ni nga waxee taw bi nii rek, wax dëgg Yàlla dañu sant Sëñ Touba, waaye nag métti na lool. Waaye nag ginnaaw noonu ne noo nekk dëkk Sëñ Touba, suñ lépp di Sëñ Touba moom, li ñu yàqule lépp dañ koy muñ ngir Sëñ Touba mi ñu yaakaar nekk dëkk ak moom. Waaw, waaye nag lu métti la wax dëgg Yàlla, ndax yàqu-yàqu yi métti na. Ñii samay doomi baay lañ, génn kër gi la quoi. Mais gis nga fi mu toll nii ñoom ñëpp génn nañ, xam nga génn nañ. Mais xam nga li métti na, nun noo bokk baay ñoo ñoom, waaye mënuñu ci dara. Mais ñoom fi ñoom ñëpp fi mu toll génn nañ, ñun rek ñoo fi nekk. Te bu màggal masal ñun ñii li kër gi yëpp benn la, ñu bokk fi nekk. Mais tey gis nga ni ko Yàlla dogale, waaye dañ koy sant Sëñ Tuubaa rek, lépp xam ne lépp Sëñ Tuubaa la rek. Waaw, di leen sant rek, di leen jaajëfal, di am kontaan ci seen taxawaay, di leen ñaanal rek ñu teewe ay màggal yu baree baree bari ci barke sëñ bi, te màggal gu ñëw rek dàq ga jàlloon. Di leen
Ndox mu bari mi diggante ñaari taw yi la wala boog dafa fekkante woon taw yi nga xamante moom moo weesu woon?
Maanaam noonu taw bii paase, waaw, taw bii paase, taw bii paase la ndox mi ñu génn. Biñ génnee mu am ay ñetti fan ba ndox mi ngisaat ba ñibbisiwaat, balaa ñibbisiwaat bay defar pour ñu fas yéene màggal. Biñ kera bi ñuy ñëw, bi ñuy jógee fi ñu nekkoon di ñëw, bi ñuy toll fii ci police bi la xiinuy sàq. Biñ ñëwee dugg nañoo pare mu tawa mootuñoo génn, bi ñu xëyee lañ génnaat dem. Waaw, xam nga loolu metti na. Te ñun ñu ngi ñëwoon am yaakaar pour màggal si ba ñëw ba defar ba pare, mais biñ ñëwee dañoo egg si ndekete wees taw bi soob, ñu xëy amatuñu fa taxaw, ñu génnaat dem. Ndool nii àbb nañ fa la kër, dootuñu fa mën a màggale. Xam nga loolu metti na, sa kër nekk ni nga war faa màggale, dem di àbb fa màggale, loolu mu metti na lool. Waaye lépp dañ ko sant Sëñ Tuubaa rek.
Tey bu fekkoon am nga kàddu goo xamante ne mu nga ko wax autorité mbaa bonne volonté yi nga xamante ne ay waay defal Yàlla lañ, lan nga leen di wax ci jëm?
Xanaa luñ ci mën a jàpp rek, ñu jàppoo ci ngir dimbali askan wi, dimbali doomu aadama yi, dimbali njaboot Sëñ Tuubaa gi, ndax lépp njaboot Sëñ Tuubaa ñoo fi nekk.
Gis nañ tamit Seen bagage yi presque yëpp génn nañu ci mel ni matelas yeeg yenn affaire.
Waaw. Moom kay maanaam même li nga gis sax moo gën a metti, waaye nag lépp rek li comme ni ma la ko waxee rek, dañuy sant rek, ndax moo naa métti, ndax parce que ay kër am na fi ndox, ay gone loru fa, wa illaa ay néeg di fa daanu, waaye yooyu yëpp ginnaaw amuñu ko, kon dañuy sant rek, te di rafetlu seen taxawaay, di sant rek, macha Allah, waaw.
Yooyu.
Gis nañ yenn kër yi am ay pompe ak affaire yooyu, est-ce que fii amul leen ay pompe pour mën a dégager ndox mi en attendant?
Non. Ñun moom ba mu masee ba mu dalee taa ba léegi pompe moom mosuñu ko am, wax dëgg Yàlla. Xanaa toog rek ba ndox mi war a dem dem rek, waaye pompe moom ba mu dalee taa ba léegi mosuñu koy am, wax dëgg Yàlla, pompe moom mosuñu koy am benn yoon. Waaw, moom daal day taa mu dem ba ngi si jot mu ngi, waaye pour maanaam ñu ne fii nañ fi indi pompe ñu ne loolu moom mosuñu ko am, wax dëgg Yàlla. Maanaam wàllu ndimbal daal lu jëm ci noonu bi moom mosuñu koy am, wax dëgg Yàlla.
Kon ren nan ngeen nar a dundee màggal
Lépp noonu bokk ci bàyyi ko ci loxoy Sëñ Tuubaa rek, moom Sëñ Tuubaa mën na lépp, lépp ci loxoom lañ ko bàyyi rek, mën na lépp, waaw.
Kon gars yi gis ngeen ko, lii lañ nemmeeku fii nga xamante ni moom moo ci Touba, ci yenn kër yi nga xamante ni mu ngi fi diggante barki démb ak démb yoo nemmeeku nañ fi ñaari taw yoo xamante ni am na doole lool. Ndax bu ngeen xoolee lii xam ni ndox mi bari na, donte mënuñu dugg fépp, waaye dara sababul ñëw bi lu dul ñi nga xamante ni ñoom ñooy autorités yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy waay defal Yàlla yi ñu dimbali ñii, ndax ñii dañoo waroon recevoir ay gan, ñii dañoo waroon màggal màggal gi, ndax ku xam màggal xam ni du bés bu ndaw. Waaye nag gis nga ni nga xamante ni noonu la ko Yàlla ji dogale, te ñoom it nangu nañu ko. Ñu leen di masawwaat encore une fois bu baax, ndax lii métti na. Bu ngeen xoolee gis nga fii foo tourné ndox la, si këru famille la. Ñii defoon nañ seen déplacement ñëwoon fi ngir bëgg amal màggal gi seen bëgg-bëgg, waaye ñoom it gis nga ni nga xamante ni noonu la demee. Ñu leen di masawwaat bu baax a baax a baax a baax. Tey ñu ngi fi àndoon ak Malick Khalil Ousmane ak Baye Sidi, xam nga lépp rek pour toppal leen li nga xamante ni moom mooy actualité làmb ji, ndax présentement ñëpp décroché nañu seen i ay information ñëw fi nga xamante ni moom mooy ci Touba pour toppal leen li nga xam ne moom mooy information. Ab dañuy dugg ci yeneen kër yi, dugg ci yeneen gox yi pour wan leen li nga xam ne moom moo am fii ci Touba. Waaw, duñu ci yokk waaye duñu ci wàññi. Li nga xamante ni noonu lañu ko gisee, noonu lañ leen koy wanee pour ngeen xam ni lii moo am présentement fii ci Touba. Kon fii ak ci kanam ñu dugg feneen ngeen gis li nga xamante ni moom moo fi topp. Masow waat ba tey ñu xool ndox mi nga xamante ni gis nañ ko, parce que lii bu ngeen xoolee fii ba koñ ba nële bàyyi, bu ngeen xoolee fii ñu taxaw ba koñ bi ne lépp ndox la, te dalay leer ni jàddukaay yi nga xamante ni gis nañu ko ndox lay doon. Ah, teewul gis nañu benn pompe boo xamante ni mi ngi jéem évacuer ndox mi, waaye li Yàlla xam doy na. Xëy na nag lépp dina ma dañ, waaye daal doy na waar trop trop trop. Lii gëj nañu ko gis foofu ca Ndakaaru, ah, ndax foofu it am na yenn koñ yoo xamante ni bu tawee moom ndox mi des fois sax mun na ëpp lii, waaye fi mu tombel la. Ndax tey ñëpp ñu ngi doon waaj 18 safar bi nga xamante ni moom la Serigne Touba woote, ñëw ne santala leen ma Yàlla sama der ci. Ah, tey waaw mu war a tombeek àllarba bi ñu dëgmal, ñi nga xamante ne ñoom ñoo dëkk Touba war a recevoir gan yi tey di dund douleur bii.
Muy àllarba.
Waaye nag ñoom nangu nañu ko, ndax nee nañu Serigne Touba jaral na leen lu ne. Lépp loo xamante ne ñoom bu ñu ko defee màggal gi jekk yemb rek incha allah ñoom nañu ko def. Waaye dañ leen di masawu. Waaw, tey wax ñi nga xamante ni ñoom ñooy autorités yi rek nañ leen gestu, ndax lii metti na trop trop trop. Lu ne rek da nga koy xool sa bopp, lu ne rek da nga koy xool sa bopp. Tey ñun ñii mënoon nañu dëkk ci kër yi, tey ñun ñii lii mënoon nañu dal.
Waaw.
Waaye kon bu fekkee dal na koo xamante ni sa mbokk la, yow boo ci mënul dara sax def ci benn jéego boo xamante ni noonu xam ne amoon nga ñu xemmemteefu dimbali ko, waaye Yàlla nii la dogalee.
Waaw. Waaw, surtout bonne volonté yi ñu jéem a fexe dimbali ñi nga xamante ne Yàlla mayu leen kàttan ñu am ay pompe, ndax ñu mën a may dimbali leen ci ay pompe ñu mën a pomper au moins pour mën a màggal si jàmm ak salaam. Parce que tamit boo dee xool kër gi ñu jógee sànq, ñu ngi naan ñoom amuñu pompe, mosu fa ñëw.
Ndeysaan.
Donc ci ndox moom la ñuy màggalee. Bu autorités yi dimbalee ñi nga xamante ni amuñu ay moyens, pompal leen ndox mi, xëy na dinañ mën a màggal ci jàmm. Donte mënuñu, comme que mënuñu defar ba dootul am, au moins ñu pomper ndox mi mu mën a nekkaat ci jàmm quoi.
Te xam nga risques yi si nekk bari na lool, ndax boo xoolee xoolal ba xale bi li muy doon xale xale pour mu dem seen kër il faut mu xuus ci ndox mi, lu ko mooy rek du yegg.
Bari na trop. Waaw.
Te it bu mu dul moom ak bu dul mag ak ku mu mën ci doon pour mu génn dem doxi ay occupation am nii lay dox, da koy jaayante jaar ci ndox mi, te ndox mi lu ne mun na la ci laal, lu ne mun na la ci dal, lu ne lu ne lu ne lu ne mara day taal yi yooyu yëpp.
Dëgg la, dëgg la.
Mais nag Yàlla na Yàlla aar ñëpp, Yàlla na Yàlla aar ñëpp.
Amiin, amiin.
Lii jaamu Yàlla la, ndox mi nii it jaamu Yàlla, ni ko Sëriñ Muntaxa waxee woon, dafa ñëw Yàllaa ko yónni, waaye it daf fi fekk ay jaamu Yàlla. Du wàññi lenn su du jaamu Yàlla, du wàññi lenn ci loo xamante ni dañu ko war a def. Kon dañ leen di masawuwaat rek. Waaw, di xool li nga xamante ni moom moo fi am, ñu wan ko sénégalais yi nga xamante ni ñoom ñoo ñu jiite, ah, rawatina ñi nga xamante ni mën nañ ci, parce que bu dee benn sax am na koo xamante ni mënoon na chargé wu tey fii nga xamante ni moom la ñu nekk, dimbali ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk. Waaw, kon looloo sabab tey ñu génn, waaye du leneen loo xamante ni mooy na li ñu wax. Kon dañ leen di jaajëfal, xool nu ñu mën a traverser rek, jëlal leen li ci biir léegi léegi.